نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum fidèle internet sanslimitesn.com, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax di dalal Thierno Ousmane Ka, dëkkee fële na la ca Ouest Foire. Moom nag lañ fas yéene waxtaanal tey ci ay ponk yu bari. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ko mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan balaa ñuy dugg ci waxtaan bi. Thierno, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay nuyu. Baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdillah, sayyidil xalqillah, wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, wa radiyallahu an ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala qawla wala quwwata illa billahi alali azim. Rabbana sarah sudurana wa yassir umurana bi jaahi sayyidil wujud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di fay nuyoo yéen mbokki Sans Limites, di leen di ziar bu baax a baax a baax, di ñaanal Yàlla réew mi yëpp, képp ku nekk ca la ngay yëngu, Yàlla defal la ca jàmm, defal la ca barke itam. Maa ngi ñaanal Yàlla képp ku tëdd ca lal hôpital, yàlla na Yàlla saafara sa yaram. Suñ mbokk yi nekk barsaax yëpp ak mboolem néew jullit yi, Yàlla leen Yàlla jéggal, Yàlla leen Yàlla yërëm, Yàlla leen Yàlla xare àjjana firdaws. Maa ngi ñaanal Yàlla képp ku nekk ci kaso, Yàlla na la Yàlla teggi nattu bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal Yàlla mboolem xalifa généraux yi, waaye tamit di ñaanal Yàlla tamit képp ku nekk ci la ngay yëngu, Yàlla def ci barke, incha Allah ala kulli haalin.
Macha Allah, fi ñu daal di ubbee waxtaan wi rek du lenn lu dul wàllum seet. Gis na nit ñu bëri wala ay sëriñ yu bëri yoo xamante ni dañ koy def. Est-ce que gis doomu aadama lu yomb la?
Waaw, doomi aadama moom, wax dëgg Yàlla, gis ko yomb na, yombul. Ça dépend ci doomi aadama yi, parce que nit ñi dañoo wute. Am na ñoo xamante ni tey boo leen seetee, yaa ngi dégg, da nga leen di gis, mën nga jël seen tur, seen turu yaay rek, adat ko, am loo ca def rek, Yàlla won la. Waaye am na ñoo xamante ne seen mbir dafay laaj fanaanoo, maanaam da ngay joxe sa tur ak sa tur waajur bu jigéen, ñu fanaanoo ko, incha Allahu taala. Ñooñu noonu nga leen mën a gisee. Waaye nag seet bi gën a wër mooy seet boobu. Waxuma yeneen ni wërul de, waaye seet bi gën a wër mooy nga fanaanoo nit ki, turam ak santam, turu yaayam ak santam. Bu ko defee da nga ko gis. Man nit ku may seet te du ma la gis yombul. Te bëgg naa tamit képp koo xamante ni maa ngi jëflante moom ci wàllu seet, bu ma jox tur, bu ma jox, bu ma wax dara ci moom, na ma jox turam, santam, turu yaayam ak santam. Incha Allahu, bu neexee Borom bi subhaanahu wa taala, danañ ko wax lépp li nga xamante ni moo nekk ci moom. Danañ ko génnloo tamit ay sarax yoo xamante ni moom moo koy génneel boppam, incha Allah. Bu ko génnewee, Yàlla dana ko fajal mboolem aajoom, incha Allah, bu neexee Yàlla. Ok.
Li nga xamante ni moom moo di protection. Protection nag, buñ ko waxee, am na lu bëri loo xamante ni moo ngi ci biir, maanaam ubbeeku moo ngi si, kaaraange moo ngi si, bayra aussi moo ngi ci. Nan ngay jëfandikoo, nan ngay jëflante ak ñi nga xamante ni dañ ko yittewoo?
Waaw, am na ñoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, pour wàllu kaaraange, kaaraange moom, wax dëgg Yàlla, képp ku wax doomi aadama moom mënut, yaa ngi dégg, mënut di fonctionner rek sans protéger boppam, parce que jamono lim jamono moo laaj maanaam kaaraange. Parce que boo xoolee tey jii, exemple bi ma lay jox, da ngay gis ni koo xamante ni Yàlla daf ko ubbi lool ci àdduna, mu am lu dul jeex, mu jékki-jékki rek alalam bi yëpp dem. Wala nit ki doon liggéeyam doon marché ba ci yàgg marchetul. Wala nit ki tamit di dem, yaa ngi dégg, ci ab bërëb, yaa xam ci bërëb booy munti liggéey, nga fa nekk fa di fa liggéey, am fa poste bu baax, nga jékki-jékki rek ñu dàqale ci poste boobu noonu, yaa ngi dégg. Loolu nag moo waral nit war a am kaaraange. Yàlla aaroon na yenent bi, waxoon na ko: "Wallahu yaqsimuka minal naasi." Donc kon doomi aadama bi ala kulli alin dafa war a am kaaraange. Man nag kaaraange li ma koy liggéeyee, benn sunguf laa ci yor boo xamante ni doy na kaaraange. Boobu dama koy garanti doomi aadama bi ci 70 ans. Maanaam sunguf bi moo nekk nii, moo nekk sunguf bi. Sunguf bi li tax mu yéeme mooy tey boo koy utiliser, benn yoon rek nga koy utiliser sa àdduna. Da ngay ut siwo nga def ci ndox, wala loo yaa xam loo mën a am nga def ci ndox, nga jël sunguf bi nga def ci biir ndox mi. Bu ko defee, bu fekkee góor nga, da ngay ut ñeenti xalu safara nga fay ko ci biir ak pont boo tàngal ba mu tàng nga fay ko ci biir. Boo amul pont, nga jël paaka. Beneen bi mooy bu fekkee ne jigéen nga, da ngay ut ñetti xalu safara nga fay ko ci biir ak pont bi ma lay wax, nga tàngal ko ci ab gaz wala ci xal ba mu tàng jër, nga daal di fay ci biir. Kooku boo ko sangoo, képp ku jug pour liggéey la yàqu. Moo tax loolu nag nit da ko war a am, parce que lii dafa doon loo xamante ne nii ala kulli alin nit daf ko war a utiliser, daf ko war a laal. Bu ko laalee rek day gis njëriñ. Bu ñu demee tamit ci wàllu ubbeeku, comme ni moo ko laajee, ubbeeku dafa doon loo xamante nii ci jamono ji yombul. Nit ku tëju nga ubbi ko yombul, yomb na yombul. Am na ñoo xamante ni seen mbir nag Laaj na nga génne leen ay sarax, waaye tamit nga sangat leen, jox leen ay bagages yu wër yoo xamante ni moom bu ñu ko laalee, bu soobee Yàlla, Yàlla dina ubbi seen mbir. Sunguf nag doon na loo xamante ni comme que ñun dafa doon loo xamante ni ñun dañoo doon ay pël, ñu xam sunguf. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci ay bagages yoo xamante ni wax dëgg Yàlla yu wër la, yoo xamante ni kenn du ko tâtonner. Lu wër la loo xamante ni bu ko nit ki utiliser, bu soobee Yàlla, incha Allahu taala dina ubbeeku ci àddunaam. Moo xam ne ci xaalis, bu fekkee xaalis nga bëgg, da nga ko am. Yaa ngi dégg? Bu fekkee tamit bayre nga bëgg, maanaam nit ñi xam la, bu soobee Yàlla, incha Allahu, boo ko utiliser, Yàlla dana la may bayre boobu ba nga xamante ni fépp foo dem nga neex nit ñi, lépp loo wax tamit mu saf nit ñi. Ala kulli alin.
Macha Allah, ci sunguf boobu noonu la ñuy jaaree ak yow, parce que fekk nañ fi ngay jëfandikoo li nga xamante ni moo di sungufu xaalis ak li nga xamante ni moom moo di sunguf boo xamante ni or la tamit. Ci ban liggéey nga koy jëfandikoo?
Waaw, sunguf boobu, wax dëgg Yàlla, ñu bëri dañ ma koy laaj, waaye yombul, parce que ci àll bi léegi, ci àll bi laa koy jëlee. Damay dem ba ci àll bi, ma jëlee ko foofu noonu. Sunguf bi dafa doon sunguf boo xamante ni du taxaw samay loxo, Yàlla xam na ko. Moo nekk nii, moo nekk sunguf bi. Yaa ngi dégg? Moo nekk nii ci biir. Sunguf bi dafay ànd ak sungufu xaalis ak sungufu or. Tëjul, fëggal buntu yëpp mu bañ a ubbeeku, waaye boo ko laalee, bu soobee Yàlla, Yàlla ubbil la buntu wërsëg yi. Amul sax demal ma ñëw. Ci juróom-ñaari fan nañ koy sangoo. Saraxu sunguf bi ñetti paquetu suukar la, dama koy wax ñëpp dégg ko. Mooy saraxu sunguf bi. Incha Allahu taala, képp ku ko laal, bu soobee Yàlla, loo tëju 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 tëju, Yàlla da lay ubbi. Moo nekk sunguf bi nga xam dafa zone or lay àndal, sungufu or lay àndal ak sungufu xaalis. Ci juróom-ñaari fan nañ koy sangoo, waaye sangat bi nag dafa ànd ak saraxu ñetti paquetu suukar. Ginnaaw ba nga sangoo ci juróom-ñaari fan yi ba pare, incha Allahu taala, képp ku ko laal, bu soobee Yàlla, Yàlla defal la tawféex, incha Allah.
Macha Allah. Ba tey rek ci wàllum laaj li nga xamante ni moom moo di jubóole, maanaam boole ñaari doomu aadama, da ngeen koy def?
Ah, boole moom Yàlla moo ko wax: atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Dañ jàppante doon benn. Wax dëgg Yàlla, ah, kon boole, wax dëgg Yàlla, ñun mën nañ boole nit. Ngeen nga nit moo xam jëkkër ak jabar la, dañoo noonoo, ñu boole leen. Moo xam ne nit ki dafa bëgg ku jigéen ki, ku jigéen ki bëgg ko. Yaa ngi dégg? Mu ñuy sàkkuloo ñaan ci loolu. Loolu mën nañ cee ñaan jubale ay ñaari nit. Yow nga bëgg diw, yow nga bëgg kii, kii bëggu la wala déedéet, loolu moom duñ ko liggéey. Képp ki nga xam ne dafa am problème ak nit, ne nañ ko liggéeyal. Yaa ngi dégg? Parce que da ko bëgg a foyee. Déedéet, man du ma liggéey loolu. Góor ak jigéen danaa leen liggéey. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne ñoom ñaar bëggante nañ, ma xam mu leer ma, te loolu ci seet la may leeree. Bu ma ko xoolee si seet rek, xool waxaan ni ànd nañ, macha Allah, ñoom ñaar bëggante nañ, waaye dafa am lu dox seen diggante. Bés bu ma ko liggéeyee, incha Allahu taala, day am, day antu. Liggéey bi nag ñoo ngi koy def ci aluwa xanjar. Aluwa xanjar fii ñu rëdd xaatim bi. Waaw, aluwa xanjar bii laay rëdd xaatim bi. Bu ma rëddee xaatim bi, dugal tur yi ci baytul xaar bi. Bu ko defee, incha Allahu taala, ma widu ko ci juróom-ñaari fan. Incha Allahu taala, bu neexee Yàlla, ñoom ñaar dañuy juboo. Yaa ngi may dégg? Am na loo xamante ni nag fas la. Yaa ngi dégg? Wëñ bii di fàlle moom nañ koy fasee. Ay jat la yoo xamante ni da ngay bàyyi ba ñëpp tëdd, bu ko defee nga daal di koy def. Boo ko defee, incha Allah, bu neexee Yàlla, bu fekkee ne da nga bëgg te bëggoo nit ki, bëggoo def lu bon, buñ ko fasee, incha Allahu taala, Yàlla da koy nangu. Ala kulli alin. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu moo doon lu am.
Ba tey ñi nga xamante ni dañuy nekk bitim réew di am ay jafe-jafe ci wàllum këyit, da ngay jëflante ak ñoom?
Waaw, ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew di am ay jafe-jafe kii, damay jëflante ak ñoom. Bëri na ñoo xamante ni ñaanal naa leen tey ba jot nañ seen kayit. Wax dëgg Yàlla. Waaw, sangat yi nag, wax dëgg Yàlla, ay sangat yoo xamante ni yu wóor la, lu baax la, lu wóor, lu wóor këng këng këng. Du wóor ay sangat yoo xamante ni dañ leen di jëm di leen di wëree ginnaaw. Déedéet, ay loo xamante ni lu wër la. Lii ci Alquran la nekk, dañ ko jàng xam ko. Lii ci ay sunguf la, dañ ko gëstu xam ko mu leer. Incha Allahu taala, man nit bu ma ko bëggee ñaanal fàllu kayit, ci 21 jours laa koy ñaanalee. Yaa ngi dégg? Da ngay joxe sa tur ak sa turu yaay, ma am lu ma liggéey ci ay maanaam ci ay ayatul Quran. Bu ko defee ma yónnee la ko ak sunguf su muy yu koy composé. Incha Allahu, bu neexee Yàlla, boo ko utilisé rek da nga gis ne wàllu kayit bi dana la yomb. Du wàllu kayit bi kese, waaye wàllu am-am moo lay yomb ci boppam. Incha Allahu, ala kulli haal.
Mbokk internet yi seetaan, ñu fàttali leen rek yéen a ngi ci sanslimitesn.com. Képp koo xamante ni rek soxla na ay service su Thierno Ousmane Ka nekkee fële na la ca Ouest Foire, numéro baa ngi nii: 77 la 114 22 68, 77 114 22 68. Boo ko woowee rek, incha Allahu rabbi, dina la teg ci yoon bu baax a baax. Ba tey rek waxtaan bi bu duñ ko tëj mukkutu waxtaanuñ ci li nga xamante ni moom moo di actualité réew mi, parce que fi mu toll nii, ginnaaw màggal Tuubaa gi, Gis nañ coow loo xamante ni jib na fële na la ca Touba. Coow li nag mi ngi ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njabootu Cheikh Béthio, ñu gën ko xam ci Cheikh Saliou Thioune mi nga xamante ni moom lañ fi bàyyi mu wuutu baayam, ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon soxnaam di soxna Aïda Saliou, moom mi nga xam ne dafa organiser woon ngaabu benn màggal goo xamante ni dafa jéggi dayoo, bañ gis ay doomu aadama di ko si jootal ba mu fay fas ay sëy sax, ba nga xamante ni xalif général des mourides sax jot na koo convoqué démb pour tegaat ko ci li nga xamante ni moom mooy yoon. Yow loolu ban jàngat nga ci am, coow loolu noonu yépp?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh Béthio moom, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la woon. Yaa ngi dégg, ku bëggoon sëriñam la, doonoon na nit koo xamante, wax dëgg Yàlla, man dama ko maanaam daf ma neexoon daal. Waaw, man daf ma neexoon parce que defoon naa benn, mos naa def benn émission sax may wax ci moom. Doonoon na nit koo xamante ni dafa yëkkati alalam di jox doomi aadama yi ñuy dundee. Donc kon kooku bés bu demee ba dëddu, ginnaawam dafa war a rafet. Xalifa nag du caaxaan. En général ku koy donn mooy ki nga xamante ni mooy taaw. Ñun loolu, man loolu laa xam, loolu laa jàng. Tey jii xalifa général bi nga xamante ni moom moo valable, yaa ngi dégg, mooy ki nga xamante ni Sëñ Muntaxa moom moo yëkkati, moom moo wax ci ne moom moo valable. Kooku mooy Serigne Saliou bi nga xamante ni moom mooy Serigne Saliou Thioune. Kooku noonu moo valable tey. Keneen ku oote leneen nag, yaa xam loo oote. Yaa ngi dégg, balaa muy mën a soxna boobu noonu, soxna Aïda bi ngay wax, parce que wax dëgg Yàlla toog nañ, man gis naa ay émission yoo xamante ni Cheikh Béthio dafa taxaw gërëm ko. Loolu rek lu rëy la. Soxna Aïda li mu am noonu lu rëy la. Yaa ngi dégg. Donc kon man jànguma tamit ci téere loo xamante ni ñu ne jigéen mun naa takk sëy. Man musuma ko gis sama aduna. Jànguma wër, jàng naa ay téere yu bëri, waaye musuma jàng ci aduna ñu ne ma jigéen mun na fas sëy. Déedéet, loolu amul. Donc kon loolu bu amee rek, dañuy def comme ni ko xam li nga xamante ni moom la Sëñ Mountakha def, oo leen waxtaan ak ñoom pour ñoom ñaa ñu jéem a trouver une solution, pour ñoom ñaa ñu jéem a doon benn. Waaye kantaan nag moom, yaa ngi dégg, li muy xëcc noonu, wax dëgg Yàlla, loolu na ko teg ci suuf. Loolu dowul loo xamante ni du koy jig la. Yaa ngi dégg, na topp ci ginnaaw Serigne Saliou boobu noonu nga mooy wax, mooy Serigne Saliou Thioune. Yaa ngi dégg, kooku mooy ki nga xamante ni moom moo valable fi mu ne nii. Yaa ngi dégg, képp ki nga xamante ni ci Cheikh Béthio rek nga wékku, ci kooku nga war a jox sa bopp, parce que kooku du man maa ko wax, mais Serigne Mountakha moom moo ko samp. Yaa ngi dégg, loolu damay wax pour leeral rek. Waaye wax dëgg Yàlla, ñoom ñaan ñëpp benn. Soxna Aïda, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Yaa ngi wax dëgg Yàlla, boo gisee muy wax sax da ngay xam ne kii nit ku baax la. Yaa ngi dégg, xëy na nag malentendu moo am seen diggante, waaye bu ñu waxtaanee rek, incha Allahu taala, solution dina am.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga fàttaliwaat li nga xamante ni moom moo di sa adresse pour képp koo xamante ni rek bëgg na sàkku say service.
Alhamdulilah bi alamin, ñun ñoo ngi nekk fii ci Ouest Foire, ci côté Brioche Dorée bi, fa laa dëkkee. Waaw, man wax dëgg Yàlla, Thierno Ousmane Ka nañ may wax. Sama numéro 77 114 22 68. Incha Allahu taala, képp ki nga xamante ni dafa am aajo bu duhut mooy Yàlla, incha Allahu taala, bu fi yegsee aajo bi dina faju ala kulli alin. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant yéen tamit, yéen waa site Sans Limite, incha Allahu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.